Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki Sénégal TV, nu fas yéene laaxe birante si njabar li ñuy wax sixr. Xaala Muusa maa jixtum bihi sixra inna Allaha sayubtiluhu. Tegtal la si ne njabar lu ama ama am la fi tabarakallah. Dinaa di wax ne na ngay composé téléphone nit mu sone noonu it fa tabarakallah ngay dugalee turu nit ba jàpp vidéom def ko si barab, moo xam looy sëf la, moo xam looy taal la, moo xam looy naawtal luy naaw la, ak lu mu si mën a doon rek mu def effet si yaramam. Ndax yàgg naa di koy wax ne ñàkk gëm dara wóorul. Dafa am sama benn xarit, sama wëllëre boo xam ne bi macha allah day wuyoo xibaadu, donte ñu ñëpp ay xibaadu lan, rawatina xibaadu rahman. Ndeysaan soxnaam mosoon na am xeleel ne mën naa ko utal téere. Bu mu ñëwee mu coow ko sa lool, comme rus na ma nag mu woo ma. Bi ma comme rus na ma soxna si woo ma, bi ma soxna si woowee ma dalal ko, ma ne ko téere bi day tabarakala la nga wax dëgg la, xale bi fa mu nekkoon Yàlla rekk a ko fa doon fekk, te fii mu nekk Yàlla ko fii fekk, moom rekk ko mën a aar. Waaye comme dañ ne boo mënula jàng, ki mënula jàng baax na nga takkal ko ngir muy kiirlaay, nga def sa tawassul barkeelu si aayaat bi wala saar bi ngir Yàlla musal kii nga xam ne bii mënagula wax si saay-saayu jinne, si saay-saayu lépp loo xam ne safaan la. Defe naa ne loolu da nga delloo lépp Yàlla, defoo sa xel mukk yi ne lii ma ko defal moo ko sàmm, waaye danga saa def tawassul, def si tabarruk, foo ko defee si kitaabillahi wala quranul karim. Ndeysaan nu werante maag moom, waaye li ñu wax rek addinay dox, addinay dox ba mu yàgg xelam nekk si am beneen soxna. Bi mu amee beneen soxna la ñuy wax. Bi Yàlla defee mu dem ba am beneen soxna, mu dem war a seetu. Bi mu demee si di itam bañ, xam naa dina xam lan laa bëgg a wax. Mu woo ma tabarakala bi mu wooyee nu waxtaan, ma félicité ko. Ma ne ma waa am na lu xew de Mara. Ma ne ko mbaa jàmm? Ma ne ah man de dama demoon pour gis si seet ba, waaye daal dama yëgul sama bopp. Ma ne ko ah Yàllaa ko dogal. Yàllaa ko dogal. Mu ne wallaay, waaye faaw nu def si dara, ndax bu si deful dara rek dina doy waar. Ma ne ko mbaa tey da nga gëm ne macha allah lan lay defal lépp dana koy ñaan Yàlla, te si téere Yàlla bi lañu koy jëlee, lan si defee tawassul ak tabarruk. Mu ne fi nu toll kay bañu ma dara. Macha allah nu bind jox ko ne ko sangul mu sangu, jox ko ne ko naanal mu naan, jox ko ne ko suurul mu suuru. Fa tabarakalaa ba mu demee muy yëg boppam, muy jàngale rek laa si jublu si neen macha allah. Xam nga ki nga xam ne bi ni seetu neexee, ki am seet wéet ak moom te sidit mënula jóg, loolu yaa quelque chose. Dinaa di wax ne ki nga xam ne bi macha allah barab ba mu nekkoon di fay yëngatoo, fa la mas di nekk, ñoom am lenteloon la doon am lentel. Toog naa nit mu ne ma demoon naa ba am ñetti kër ak ñaari magasin, léegi jaay naa ñaari kër yi ba tey la sama benn kër, te ñoom doon liggéeyandoo la ngi fi, moom mi ko doon liggéeyee ngi fi, nam doon liggéey lay liggéeyee. Loolu yaa quelque chose. Te yooyu yëpp tegtal la si ne lu ëpp di wedd la si ne njabar. Ñaare nit danañ koy yónnee jinne ba lépp lu war a agsi si moom rek moo koy faagaagal, moo koy baare yàq ko, wala lépp lu fa ne rek dana tasaaroo ba du xam fan la dugg. Yooyu yëpp dafay ëpp di wedd fa tabarakalaa. Am si ñoo xam ne bi fa tabarakalaa seytaane la leen yebal mu dugal si ñoom ngelaw ba seen yaram bañ, cër ya nangoon yëpp dootul nangu. Su jant sowee seeni cër yëpp bañ fa tabarakalaa, dootul am cawarte si lenn. Yooyu yëpp fa tabarakalaa xeetu njabar dana koy def fa tabarakalaa, dana koy def it fa tabarakalaa. Bokk na si naawtal ki nga xam ne bii jekk na rek lam yoroon moom ko bëggatu si dara. Ndeysaan mas naa toog ak koo xam ne ku siiw la, ku ñu bëri xam si métier ma mu nekk, yor ay liggéeykat yu bëree bëree bëri, mais saa yoo xëyee dana ndekki tàggu soxnaam ne ko maa ngi liggéeyi, te bu génnee këram du mën a àgg si liggéeyukaayam, dana taxawaalu ba ngoon mu dellu si. Te yooyu yëpp fa tabarakalaa xeetu njabar dana ko def. Bokk si màndargaay képp koo xam ne ñaare sa yaram danay faral di diis lool lool lool, sa fit di ballonné, di yëngatu lu bari, sa bopp di metti lu bari. Du ma ne yépp xaj na njabar la, mais baraana si ki Ku yëg loolu si yow rek, jàppal ne fa tabarakallah ñàkkul sa yaram am na lu sa bokkul. Yooyu tegtal fa tabarakallah pour nit xam ne njabar ngi si moom, day xel ñaar lu bari lu mu jàpp, mën na jàpp léegi benn mbir balay am ay seconde mu fàtte la mu waroon a def. Fa tabarakallah danay doon koo xam ne bi mën nay doon kuy xabtalu, kuy gaaw a tàng, mën na koy yebalit fat la ma doon wax si yaram buy bañ, mën na ko yebalit si am wërsëg buy yàqu, mën na ko boole li fa tabarakallah daraam dootul jag, day mel ni koo xam ne dañu ko dugal mën nga ne si benn kaaf nga xam ne lu nekkul si bitti rek du si man dara. Dinaa di wax ne ki yor piccam dugal ko si benn kaaf, picc boobu fekk génne woo ko du mën a am accès si la si bitti. Yooyu mooy tax luy ëpp di weddi la fa tabarakallah. Yooyu nag mën nga see am xam-xam ba mën na koy wax lan mooy defar ay mbiram. Alhamdulilah rabbil alamin.